Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ay adkaar yu ama am solo yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal nañu ko, ñu koy fekk ca téere yu wér ya, rawatina Saxiixul Buxaari ak Muslim. Ay tudd Yàlla yu ama am solo la, wala léeg-léeg mu doon ay sàbbal Yàlla yu ama am solo yoo xam ne daal gis nañ ne ëpp nay romb di jàll, moo taxoon ñu ne dañ ko fas yéene séddoo ak yéen. Mbokk yi, ñu dem. Benn bi dane: man qaala subhaanallahi wa bihamdihi fi l yawmi 100 marra xuttat xataayaah wa in kaanat mithla zabadil bahr. Ma nga ca Buxaari ak Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko wax baat bii wala baat yii, muy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, ku ko wax ci bis bi 100 yoon, muy 100 fois, 100 yoon, Yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram, donte ay bàkkaaram dañoo bari woon ba tol ne vaggu géej gi wala duusi géej gi, duusi géej gi. Waaw mbokk yi, baneen bi dane: kalimataani xafifataani ala lisaan, thaqilataani fi lmizaan, xabibataani ila arrahman, subhaanallahi wa bihamdih, subhaanallahi alazim. Ma nga ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baata ngi nii yu oyof ci làmmiñ, yu yomba tudd ci làmmiñ, waaye nooni ñu oyofe ci làmmiñ, nooni ñu yombee tudd ci làmmiñ, noonu lañ diise ci balance ëllëg bu Yàlla di peese wala buy peser jëfi jaam ñi. Ñaari baat yooyu li ñuy oyof oyof ci làmmiñ, bu ko Yàlla tegee ca balance ba muy peser wala ba muy peese jëfi jaam yi, noonu la fay diise, noonu la fay diise. Rax ci dolli itam ñaari baat lañ yu Yàlla sopp, yu Yàlla bëgg. Nga xam ne kuy dàkk baat yu Yàlla bëgg nga ne dinga ko wax, jàppal baat yi. Ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam, yow mi Yàlla yónni ci ñun, ñaari baat yooyu yan la? Mu ne mooy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Ma waxaat ko: subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Mbokk yi, ñu dem. Beneen bi dane: la an aqula subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allahu wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shams. Kooku ma nga ca Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma xëy bés Yàlla baaxe ma ma wax subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, moo ma gënal ñu jox ma mbooleem lu jant bi di fenk di ko tiim, mooy àdduna ak li ci biiram rek. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma xëy bés wax subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, baat yooyu ma wax ko day moo ma gënal fuuf, moo ma ëppal solo fuuf ñu jox ma mbooleem li nga xam ne jant bi day fenk di ko tiim, muy àdduna ak li ci biiram. Kooku ma ngi ca Saxiixu Muslim. Baneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: inna Allaha yarda an il abdi an yakula al aklata fa yaxmaduhu alayha aw yashraba shurbata fa yaxmaduhu alayha. Ma nga ca Saxiixu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku lekk ba noppi wax alhamdulillahi rabbil alamin, naan ba noppi wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Kooko day bu ko yëgeeg bu ko yëgul, Yàlla gërëm na ko. Kon daal sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàngal ne képp ku bëgg Yàlla gërëm ko, na sax ci saa yu lekkee ba noppi mu wax alhamdulillahi rabbil alamin, bu naanee ba noppi mu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Lii ku ko saxal di nga làq ngërëmul Yàlla. Baneen bi sallallahu alayhi wa sallam dane: ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa xasana? Fa sa'alahu saa'ilun min julasaa'ih: kayfa yaksibu ahaduna alfa xasana? Qaala: yusabbixu Allaha mi'ata tasbiixa fa yuktab lahu alfu xasana aw yuxattu anhu alfu xati'a. Ma nga ca Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa toog ak soxaaba yi nag benn bés ba si yàgg mooy leen: kan ci yéen moo tëlee sàkku 1000 tiyaaba bés bu nekk? Loolu kan moo ko tële? Kan moo ci lott? Am benn waay bu ko posé question ne ko: 1000 tiyaaba ci benn bés ak bés ni mu gàtte, loolu kay du yomb. Loolu kay yaakaar naa ne ñun ñépp a ci tële, ñun ñépp a ci lot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yomb na, sàkku 1000 tiyaaba ci bés bi yomb na. Saxalal rek bés bu set nga wax subhanallah 100 yoon, muy 100 fois. Képp ku wax subhanallah 100 yoon ci bés bi, Yàlla bindal na ko 1000 tiyaaba, faral ko 1000 bàkkaar. Bis bu Yàlla sàkk nag, benn bés boo waxee subhanallah 100 yoon, 100 fois, Yàlla bindal na la 1000 tiyaaba, faral la junni junniy bàkkaar. Ma nga ca Saxiixu Muslim. Tabaarakallaahu, baat yi itam yu ama am solo la, moom la ñu tëje, muy subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Baat yu ama am solo la. Mbokk yi, dañoo gis ne àdduna lu gàtt la te àllaaxira amul yamuwaay, kon yiw du fa doy. Moo taxoon ñu ne nañ séddoog yéen lii. Di leen tàggoon di fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.